نفسي وديني ثم لي والولاد.
Mbokk yi, kii mooy Soxna Mbène Mbàkke, moo jànge Italie, dem ba war a bind teesam ci mémoire am, mu def ko jihaatu nafsi bu Sëriñ Tuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñu jotoon ko ci téléphone, mu xamaloon ñu ana naka la dunde loolu. Asalaamualeykum Soxna Mbène Mbàkke, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziyaare, maa ngi leen di ziyaare.
Waaw, maa ngi tout d'abord ziyaare ñi lay déglu, di la ziyaare yow, di rafetlu tamit ni nga bëgg ñun ñu teewe ci, donte matewuñ ko, tuuti tuuti nañ ci, waaye ñu ngi lay ziyaar, di la jaajëfal. Thèse bi nag, dafa dooroon suñu yéene rek ñu indi li nga xam ne mooy jihaad nafsi, wala ñu gën koo xam si jihaad al kabir, mooy le grand jihad, mën nañ ko traduire noonu, parce que fii ñu nekk si, wala occidentaux yi la ñuy wax plutôt, médias yi suñ déggee jihad rek dañ koy traduire directement que mooy la jihad italien ñoom la ñuy wax, parce que ñoom la jihad, parce que guerre, la guerre la ñuy wax, la guerre sainte, la guerre sainte, la guerre sainte la ñuy wax. Donc dañ koy traduire directement que jihad mooy guerre sainte, mooy guerre sainte. Et par contre guerre jihad lutte la, lutte boo xam ne mën nga koo def sooy jaamu Yàlla, mën nga koo def, musulman yi dañ koy def tous les jours, murid yi dañ koy def tous les jours, di jaayante. Sëñ Cheikh Ahmadou Bamba da koo def tey ba doon suñu référence. Waa liggéey ko. Donc exemple boobu rek laa leen indil, contextualiser ko, dugal ko ci biir l'islam, ci biir ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf. Loolu rek laa leen indil. Waaye fi seen yaram gënee dawe mooy que le fait que Cheikh Ahmadou Bamba moom ci boppam dafa jihaad, moom ci boppam dañoo wan ñi nga xam ne parcours bi nga xam ne mooy tarbiya, parcours bi nga xam ne la nit di la murit di jihaate ak boppam ak i passion muy nafs, ba mën a àgg foo xam ne jege jege suñu borom. Léegi loolu rek lañ leen indil, mais ñoom fi seen yaram gën a dawe mooy biñ leen liiralee xasida bi nga xam ne mooy yaa jamlatan si italien, bi nga xam ne sëñ bi mi ngi ciy wax que français dañ koo accusé que day jihaad, que jaamu suñu borom la ak jaamu yonent bi la. Moom tamit mu confirmer leen que dëgg la, jaamu suñu borom la, jaamu yonent bi la. Waaye tamit que ñoom ñi ngi wax que dafa yor ay arme këram ndax day préparer jihaad. Mu wax leen que moom effectivement day jihaad, mais day jihaad pour suñu borom bëgg ko, pour gën a jege suñu borom. Waaw, pour jihaad ak téere yi, day jihaad pour être, pour gën a pour perfectionner maanaam boppam. Waaw, boobu lañ leen digal. Après ñoom tamit seen yaram xaw a daw tuuti.
Ndeysaan, kon ci noonu lan la joxe kon note bu mag boobu di 110 sur 110.
Après lañ génn, ñu duggaat, commission bi programmé fii noonu lay da ngay duggaat, commission bi programmé que kii nga soutenir nga sa kii bi, jàll nga ko, doon nga docteur, et après si dañ ma jox note boobu.
Bëggoon na noo xam itam ana gëstu yooyu foo ko doon defee.
Gëstu yooyu nag maa ngi ko def parce que man sama stage Sénégal laa ko defee. Maa ngi ko defee foofu entre Daaray Kamil bi ma ñëwee di def sama stage, sama papa boole ma ak doomu sëñ Moustapha Diatara bi nekk Daaray Kamil, ma def ko foofu. Waaye tamit maa ngi ko def tamit jënd ay livres yoo xam ne ku si mel ne sëñ Cheikh Anta Babou, boo xam ne moom histoire lay jàngale Amérique, mais dafa bind moom tamit si jihaadu Cheikhul Khadim. Ak ku mel ne sëñ Ousseynou Gueye, doo xam ne préface wu livre am bi sax Cheikh Mountakha moo ko def. Maa ngi ko def entre ak xasida sëñ Touba yi ak xasida bu si mel ne Masalikul Jinaan, boo xam ne sëñ Cheikh Gaynde Fatma traduire na ko bu Cheikh Moustapha Bassirou si français, boo xam ne rakkam sëñ Cheikh Awa Balla man moo ma yar, moo ma ko jox. Waaw, maa ngi ko def entre livre yooyu daal. Waaw, dama lire, après ma jël kii yi nga xam ne moo ma ci intéressé pour démontrer sama thèse.
Jërëjëf docteur, bëggoon nañ itam nga ñëwal ñu ci xale yi nga xam ne ñoo ngi jàng te bëgg nañ dara ëllëg, ak ni ñu jëlee lii di biographie Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul boole ko ci njàngum nasaraan mi.
Ak tamit boo doon tàggoo, sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Ah, ñun loolu dañ koy rafetlu, ndax amuñu sax luñ siy commenter, ndax su ko sëñ Mountakha jëlee décider ko moom, ñun ndigal rek dañuy exécuter. Mais dañuy ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu te peut-être toll bokkuñu tolluwaay, dañuy wax que exemple Cheikh Ahmadou Bamba exemple la. Exemple la si au-delà que ñuy dund tasawuf.